Mbokki réew mi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Tey ci suba dama seetaan benn émission ci Walf TV, ñu koy wax Petit Déj. Ma dégg Moustapha Diop mi nga xam ne ñun Sénégalais yépp nangu nañu ne tey mooy premier journaliste buy défendre ab parti politique, mel ne koo xam ne dafay opposer le président Macky Sall. Loolu leer na ñépp. Léegi nag yematul ci défendre Sonko, yematul ci jàpp, maanaam jàppale waa Pastef, mais Moustapha, déglu leen ko ci suba, nee na dafa am ay ndaw Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne dañ ko woo di ko saaga. Man de wax jooju bokk naa ci ñi koy weddi, ndax gëm naa ne du dëgg. Ñun ndaw Benno Bokk Yaakaar dafa am ci luñ ñu yar, mooy bu ñuy tontu ci argument la ñuy tontoo. Benno Bokk Yaakaar boo xam ne mas ngeen ko gis ci réseaux sociaux yi muy saagawaate, c'est-à-dire Moustapha comme day jàppale waa Pastef, te ku ne xam na ne benn parti laa xam ci réew mi ay ndawam di saaga ay kilifa diine, di saaga ay homme politique. Képp koo xam ne jël nga position bu méngoowul ak sa seen position, ñu saaga la. Léegi nag casquette boobu nga xam ne waa Pastef ñoo ko sol, seetlu leen li ma leen di wax, moom la Moustapha Diop bëgg cim xel solol ko waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu du am de. Te man de maa ngi sàkku ci ndawu Benno Bokk Yaakaar yi, fi ngeen taxaw ngeen gën fa taxaw, mooy na ngeen défendre président Macky Sall, mais ci ay argument, ci yar ak teggin, te bu leen kenn dégg mukk ngeen saaga kenn ku mu doon ci réew mi, ndax loolu kenn yarewu leen ko te bokkul ci seen mbir aussi. Kon ci li may woo bépp ndawu Benno Bokk Yaakaar mooy ñu défendre président, te bu ñu nangu benn doomu aadama boo xam ne danga toogati di génne lu dul dëgg, di yàq image u président wala nga di ko jaxase ak askanu Sénégal. Képp koo xam ne wax nga ci moom lu dul dëgg, ñun dey danañ fexe ba loola nga xam ne wax nga ko te mu wuuteeg dëgg, ñu del dëgg ga teg Sénégalais yi xam ne lii moo am, yow la ngay wax leneen la. Kon ñun foofu la ñu nekk. Kon Moustapha Diop, la nga wax amul, dangaa bëgg a protéger waa Pastef, kooku yow la. Mais nag mënoo ñu teree défendre président, mënoo tere tamit boo waxee lu amul ci président ñu démentir ba pare andi firnde ne lii nga wax amul. Loolu mooy dëgg.